Amis internautes du Sans Limite TV, bienvenue. Merci de nous rester fidèles. Merci d'avoir choisi aussi Sans Limite TV, s'informer pour informer. Alors tey ñu am mbégte lool dalal ki nga xam ne moom mooy DJ Yves. D'habitude day poser question, mais tey ñun ñoo ko choisir pour waxtaan ak moom ci li nga xam ne moom mooy milieu bu mu nekk. Yves, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Alburax, maa ngi lay nuyu, di nuyu aussi waa Sans Limite yëpp ak sunu mbokk internet yi ñuy seetaan yëpp, di la jaajëfal aussi ci invitation bi, parce que sur 17 millions de Sénégalais nga taamu ma, donc loolu plaisir la pour man.
D'accord. Alors Yves, li ñu tàmbalee naam, mën nañu wax ne ñi nekk ci milieu bi xam nañ la, mais nouvelle génération bi, ñi nga xam ne surtout nag ñi nga xam ne ñoo nekk ci milieu bi, bëgg naa ñu xam kan mooy exactement Yves.
Waaw, loolu su ma ciy ñëwaat en résumé. Yves benn jeune animateur la bu débuté carrière am en 2004, nekk xale, je pense j'avais 19 ans, teel a bëgg affaire ay animation rajo sob, ma ne xaaral dem découvrir. Mais avant cela, bi ma may 10 ans, 11 ans, daan naa quand même di caresser ay table de mixage, di ànd ak sumay grand yoo xamante ne bi ma dëkkee Colobane la, teewul maa ngi doon jàng, mais les vacances wala les week-ends, comme sunu kër këru dajale woon, am ñu fa dëkkoon yoroon chaîne à musique, muy la famille Nianor, ñoom Moussa. Am na aussi ku tudd Nana Lo, moom mu ngi dëkkoon ci koñ bi foofu noonu, yoroon chaîne à musique. Donc dama soboon, teel a bëgg milieu bi, parce que sunu kër këru fréquentation artistes yi la woon, parce que ñu ba daan na ñëw ci kër gi foofu. Donc bi ma jógee ci loolu, après ma arrêté jàng, def ay métier. Def naa métier bu ci mel ni menuiserie. Def naa, nekk naa vulgarisateur, defar pneu, jaay naa marché Colobane par terre. Vacances na ma daan dem di jaay ay cahier, jaay naa ci garage Colobane bi ndox, mbuusu ndox 10 francs yi, di ko jaay ci Njaga Njaay yi. Donc ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne jaar naa ci, peut-être mën naa fàtte, mais bi ma ci gën a yàgg mooy mécanique. En tant que mécanicien de 98 à 2003 jàpp 2004, boobu moom def naa mécanique. Voilà, mécanique ci laa gën a yàgg. Dem naa benn société bu tuddoon Intradi Dalifort, jóge fa après dem gendarmerie Colobane. Donc voilà, noonu laa ko defee, gendarmerie, Intradi, après ba ci biir rajo yi.
D'accord. Alors mécanique nga gën a yàgg. Est-ce que ba ngay def mécanicien, mos nga xalaat ne di nga mos a dem ba nekk, je peux pas dire technicien, mais plutôt un animateur de renommée nationale?
Waaw, mun naa ne du woon sama objectif quand même def ay média wala yooyu. Jàppoon naa ne dinaa nekk nag grand DJ, yor sono di animer, parce que loolu moo nekkoon objectif bi. Ba benn moment nag, li ma dugg ci rajo par accident la, parce que bi may nekk mécanique, foo ma fekk maa ngi doon déglu quand même animateurs yi. Boubs, Edouard Sow, Karim, Jules Junior. Foo ma fekk moom casque yi mu ngi sama nopp, maa ngi sëgg di liggéey, mais damay déglu les animateurs yi fi nekkoon à l'époque, nga xamante ne ñoom suñu ay mag lañu, parce que ñooñu bi ñuy def rajo boobu, ñun ñu ngi jàng métier. Ay pii. Donc ñu nekkoon suñu ay idole laa leen mën a tuddee, mais ki ma ci gënoon marqué muy Edouard.
Edouard.
Edouard Adama Ndiaye. Ñu gën ko xam ci Ndiol Kumba, nekkoon Walfadjri. Avant Walfadjri mu nekkoon Dunia FM, Soxna FM. Donc moom moo ma gën a marqué et puis inspiré ma. Quand même ma dem naa dem essayer def rajo nag. Voilà, te bi may dugg ci rajo par accident la. Rajo Parcelle dafa ubbi, boobu ñu ngi fréquenté benn shop musique bu tudd Zap Musique. Sama benn grand DJ As Assane Thiam di dem ci rajo bi, ñu yëg na Parcelle ubbi na rajo communautaire, muy dem chaque ngoon yor maletu CD. Ma xëy benn jour ne ko: "Grand, nañ dem ma xool rajo nu muy mel, ma bëgg découvrir naka la studio yi di mel." Bi ma demee découvrir rek, virus bi dugg ba. Donc saa yu dem damay bàyyi shop musique bi, gunge ko ci rajo bi, di ko téyel CD, di ànd ak moom, di ko téyel téléphone am boobu, parce que bëgg naa man xam lan mooy rajo. Te bëgg naa mu ubbi bunt yi. Moom aussi, voilà, après Yàlla def mu ubbi ma bunt yi ba ni may commencé rajo Jàppo FM à l'époque, rajo communautaire. Après Jàppo, un an après, Yàlla teel ma dimbali quand même, ma teel a intégré Walfadjri. Donc jóge rajo communautaire dugg Walfadjri, te Walf à l'époque boobu nekk woon rajo boo xamante ne ku mu neex nga ñëw dugg fa.
Non.
Donc man su ma Yàlla dimbalee ma dugg fa, c'est grâce à Edouard. Moo ma fekk ci rajo communautaire, ne ma: "Yow doo pour animateur, doo pour rajo bu ndaw, pour rajo bu mag nga. Parce que sa talent bii nga am, Il faut que rajo bu mag jël la pour ñu xam yaay kan. 2004 mu jël ma, c'était un 26 septembre 2004, mu fekk ma ci studio bi, ñu animé ndoo man ak moom, parce que dama ko invité. Woo ko ne ko voilà, damay dégg ne dañ nduroo baat, foog nga ñëw ñu waxtaan, ma invité la comme nii rek. Mu jël ma, après ne ma yow moom du ma la bàyyi fii. Yow ci rajo bu mag ba nga jëm. Walf 3 ubbi, mu xëcc ma ne ma kaay Walf 3. Bi muy jógee Walf 1 ne ma yaa may remplacer, bi muy dem RDV ak yëpp, voilà, teg ma ci yoon ba Yàlla def après li muy def.
D'accord. Alors ce premier salaire rajo, c'était combien?
10 000 francs.
10 000 francs la doon fay.
10 000 francs laa njëkk a lekk ci rajo. Sur un an, wax ma par weer de.
Sur un an.
C'est-à-dire 12 mois yi ma def ci rajo communautaire, benn 10 000 francs laa lekk ci rajo. Mais 10 000 francs boobu intéressé wu ma woon. Li ma intéressé woon tey mooy tey xëy naa tey nekk PDG, am naa sama structure, maa ngi employé jeune di leen fay salaire. Donc 10 000 francs boobu du woon lu ma yitteel, mais lii moom yitteeloon tey ma liggéey ba toll fi ma toll tey, ba Yàlla def tey ma ubbi sama yëfu bopp, ut ay jeunes ñu may liggéeyal, ma leen di fay. Moo tax bi ñu ma joxee 10 000 francs bi, rëyul woon ci man. Dama ne soxlawu ma ko. Donc sur 12 mois ci rajo, li ma njëkk a lekk ci rajo xaalis, c'était 10 000 francs. Bi ma fa jugee, demaat naa ci rajo bu mag muy Walf 3. Foofu aussi def naa fa un an, chaque fin du mois 30 000 lañ ma doon rémunéré. 30 000 francs.
30
Mooy sa transport. Mais boobu intéressé wu ma. Li ma doon xalaat mooy xëy toog Walf 1, ñu signé ma contrat, daggal ma salaire, ma nekk Walf 1 aussi. Salaire ba sañu ma ko wax parce que voilà, yàgg na. Sur 4 ans ñu jox ma benn salaire boo xamante ne salaire boobu boo ci passé sax mu jeex. Donc du woon loolu moom yitteel.
Non.
Mais amoon naa salaire u mbedd mi. Ay nit yu lay bëgg di la financer, di la jàppale, di la jox yére booy sol, xam nga. Donc loolu moo nekkoon objectif, mais pas pour xaalis. Te ba léegi ci loolu laa nekk. Tey fi ma nekk nii, ñu ngi ci problème. Excaf. Ay arriérés de salaire, mais doo gis loolu parce que sama objectif mooy man sama yëfu bopp. Donc man, tant que maa ngi liggéey di yëg ni li may def maa ngi koy def, nit ñaa ngi koy bëgg, pour man ça va. Lii ñëw day ñëw après.
D'accord. Alors sa yëfu bopp bokk na ci concept yi nga xam ne itam créé nga ko, naam dina ñëw ci beneen milieu bi. Guddi gi. Mu marqué Sénégal yi. La fois passée maa ngi dégg Rifu mu koy wax. Naan am na yenn yaay yoo xam ne dañu lay bëgg seetaan. Mais au delà que émission bi di commencer 23h moo tax, mais am problème ci ñoom. Concept yi nga xam ne moom nga créé depuis nga commencé ba âge ba tey fi nga yegg si, ban nga ci gën a sentir?
Waaw, bi ma ci gën a sentir mooy guddi gi. Parce que sama concept la man, lu ma xalaatal sama bopp la, idée wu kenn demu ci. Peut yeneen yi sax dinañ nit ku la non, est-ce que boo ci defoon nii wala boo ci defoon nii. Mais guddi gi, concept bi maa ngi ko créé en 2012 su ma juumul, dans ma tête quoi, c'est-à-dire création de la tête. Mooy lu nekk sa xel nga bëgg ko def, mais amuloo peut-être benn temps d'antenne boo mën a exprimer woo li nga bëgg def yëpp. Ma téye ko rek. Bi ma nee nag ba Yàlla indi ma DTV, ma ñëw DTV, ci laa nag fii buñ ma bàyyeeg sama sago rek, li ma bëgg def dinaa ko def. Ci laa leen ne dinaa fi def lu fi télé mësul def. Def fi lu fi animateur mësul def. Ñu may ree, c'est-à-dire ree la leen defoon quoi. Ñu ne ma lu tax? Ma leen parce que damay jël lundi ba jeudi, ay heures yoo xam ne ay heures yu guddee la ci télévision. Après mu nekk jour de semaine, mais dinaa fexe nit ñi di ko seetaan balaa ñuy liggéey. Donc loolu bi ma koy teg, sama patron Jupiter, sunu DG, chef de production Mansour, ñoom ñëpp ñu ngi toog naa ma xanaa seen waa kër lay seetaan. Donc loolu ay retaan la leen defoon. Mais man boobu xamoon naa ne Sénégalais yi quand même du ñu nelaw guddi. Parce que koo ci dem këram, même bu seetaanulee télé, mu ngi ci téléphone am.
Tout à fait.
Day nekk téléphone ba 3 heures du matin. Ma ne li ñuy xool seen téléphone, man naa leen ko jox ci télévision bi. Comme ça ñu toog seetaan. Donc loolu bokk na ci li ma gën a marqué quand même. Guddi gi moom beneen affaire la, te ay yeneen concept mu ngi sama xel, sama bopp, yoo xamante ne ba léegi sax defaguma ko ni ma ko bëgg defee.
D'accord. Au-delà de cette émission itam, ñi nga invité, kan nga ci gën a, c'est-à-dire sentir ci ñi nga invité, soit mu doon politicien, mbalaxmaan, acteur, lu mu ci mën di doon? Kan nga invité rek ne man de jour bi laa gën a sentir, c'est-à-dire ci def émission guddi gi?
Waaw, bëri na, bëri na, mais mën naa ci tànn Baye Zal.
Baye Zal.
Parce que moo njëkk a ñëw ci émission guddi gi.
Baye Zal ban ci?
Benn bi nekkoon manager Sidi Diop.
Ah d'accord.
Te mu nekk léegi ci Waly, ci staff Waly. Moom moo ma gën a marqué ci ñi ma invité ci guddi gi. Xam nga lu tax? Parce que bi ma koy invité boobu, émission bi kenn gëmu ko, te kenn sénégalais xamuñu woon lan laa war a def. Amul bande annonce. Guddi gi. Dama xëy rek un soir rek dóor leen ko. Amul ay maa ngi waajal, amul ay bande annonce, désormais xaar leen ma lundi ba jeudi, non.
Dama leen ne man su may def émission, li may def xam naa ko, soxla ma bande annonce. Su ma ko defee, ku ko seetaanul nii tey, suba dinañ la wax ne la yow ndax seetaan nga émission bi démb. Noonu la après audimat bi di ñëwee. Donc bi ma koy def, dama invité Baye Zal, invité Jules Awalaay bi nekkoon suba teel. Boobu ñu ngi nekk ci problème affaire Sidi Diop, Mandiaye Seck. Ma leen kaay leen ñu waxtaan, te bu ñu waxtaanee gëm naa ne solution mën na juddu. À la dernière minute, Jules Awalaay ñëwul. Après ne ma dafa feebar. Bon, j'ai compris après que voilà, nit ku nekk rek aussi tolluwaayam na nga koy comprendre.
Tout à fait.
Parce que bi ma koy wax, bi ma may wax ne du ñëw, boobu 23h jot na te je devais démarrer à 23h. Bon, man a garaawul, man sama émission que invité ñëw ñàkk ñëw, am naa expérience su télé média ba nga xamante ne même bu ma amul invité sax dinaa def émission.
Tout à
Parce que dama koy sóoraale tout le temps que invité bi à la dernière minute mën na bañ a ñëw. Donc di nga def émission. Bi ma ko defee, Baye Zal ñëw aussi fees émission bi quand même. C'est-à-dire ñëw na, def na émission bi, il s'est exprimé. Man gëm naa ne Baye Zal keroog wax na ci émission bi lu mu musul wax ci émission. Te après sax ci biir émission boobu ci laa woo Sidi Diop en direct, dugal ko pour ñoom ñaar ñu waxtaan, parce que il y avait des, xam nga, détails yoo xamante ne bëggumoon mu demee noonu. Parce que man xam naa diggante Baye Zal ak Sidi Diop, am na lu ma ci xam. Maag Baye Zal dañ daan waxtaan, même bu dul affaire milieu, sama diggante moom daan nañ daje biir Ouest Foire di waxtaan. Donc émission Baye Zal moom, wax dëgg Yàlla, dama ko ne yow da nga maa jig. Parce que bi may njëkk a def émission samedi show aussi de DTV, Baye Zal mu ngi woon ci plateau bi. Boobu mook Sidi Diop laa invité, Sidi di live, ñuy waxtaan affaire management ak milieu showbiz. Bi may defaat aussi guddi gi, Baye Zal moo ñëw. Donc man sama njiglaay la, voilà. Donc moom moo ma gën a marqué.
Moo la gën a marqué. D'accord, mais am na loo xam ni itam moo la ci gën a metti.
Waaw, amaguma ci lu ma metti nag.
Amagoo ci.
Wax dëgg Yàlla. Franchement amaguma ma def émission après toog.
Comme par exemple nit ñi naan la war a woon a invité kii, dafay yàq sa émission.
Waaw, loolu yàgg naa ko dégg ci émission, parce que bu ñëpp xamee li ngay def sax dootuñu la seetaan.
Tout à fait, ouais.
Parce que man bëgguma sax ñu xam na laay def. Déjà bu may invité parfois ni du ma def affiche. Damay xëy rek 23h, yow toogal nga xaar kii kan lay invité. Et d'ailleurs loolu sax moo tax émission bi dund ba léegi. Parce que bu ñu xamoon li may def tout au début, émission bi kon dee na bu yàgg, parce que 2 ans quand même nga tenir les téléspectateurs en haleine. Te émission bi niveau bi wàccul. Pour man c'est voilà, mooy que li ma bëgg man xam naa ko. Téléspectateurs li ñuy xaar xëy na xamuñu lépp, mais ñu ngi comprendre un peu kii lan la bëggoon tout au début. Mais awma ci lu ma metti. De temps en temps nag nga invité nit, ñu wax la na waaw, kii waroo ko invité, da yàq sa émission, kii la moo tax mu ñëw ci émission. Man leen bu ma demee bañ may limité nag waroo invité kii, mooy kon man ne waratuma def émission. Parce que émission bi ñëpp ko moom.
C'est vrai.
Quand même du Du politique, du musique, du mbër, ñëpp ci bokk.
C'est vrai.
Sénégalais lambda bi nekk ci mbedd mi sax am na droit Ñëw exprimer wu, wax li ko metti wala li ko neex ci réew mi.
Guddi gi la tudd. D'accord, alors ñu taxaw ci benn point boo xam ne itam bëgg naa ñu yaatal ci. Naam, depuis démb ak léegi ba ko Sénégalais gisee, ñii rafetlu nañ ko, ñii nee nañ warul woon dem, dafa waroon a créer yëfu boppam, du genre affaire yooyu noonu. Coow li xaw na bari. Yow mi nga xam ne sa xel màcc na jëm ci wàll wi ni mel, Cheikh Sarr dem na E-Media. C'est-à-dire lu rafetlu la wala qu'est-ce qu'il y a?
Bon, il faut se rappeler aussi que Cheikh Sarr njëkkewul E-Média. Njëkkewul deeti
Des médias.
Des médias. Cheikh mu ngi démarré, su ma jumul, Manoré FM. Tout boobu yàgg na quand même, ay 2003 ou 2002 su ma juumul. Après Manoré, su ma juumul.
Jaar na Soppi.
Après, avant Soppi, man Cheikh maa ngi ko xam 2005. Kër Edouard laa ko fekk. Mu toog, ma comme man dama naan dem kër Edouard tout le temps, parce que boobu commencé naa liggéey ak moom. Donc chaque ngoon maa ngi këram. Li ñu naan boo bëggee dara, ku bëgg doon mbaxane da ngay nangoo doon dàll.
Tout à fait.
Man damaa nangoo doon dàll ba xëy tey ñu jël ma teg ma ci kaw bopp. Mooy tey li nga bëggoon tey, sénégalais nangul nañ la ko, mooy que tu es là quoi. Booy waxee nit ñi déglu la, boo defee émission nit ñi seetaan la. Donc ma fekk ko foofu, Edouard président ne ma: "Xam nga kii?" Ma ne ko noonu. Mu ne ma: "Kii nee na Cheikh Sarr la tudd, animateur la rajo Manoore, je pense Manoore su ma juumul. Bu nekkoon G2 Manoore, rajo xale yi lañ leen doon wax." Ma ne ko waaw. Mu ne ma: "Ah, dama doon xool est-ce que duñ ko indi Walf 3." Ma ne ko: "Mais bien sûr, parce que man dama jàpp ne lu benn mën ñaara ko dàq."
Tout à fait.
Te boobu man rek maa nekk Walf 3 en tant que animateur mbalax. Maa doon def 15 heures ba 18 heures, donc guddi gi da doon vide. Ma ne ko: "Mais indi ko, na ñëw ñu bokk rajo bi." Edouard ma kon boobu mu ngi noonu. Bàyyi naa la yéen ñaar. Après ma waxtaan ak moom, ñu waxtaan, ma ne ko: "Mais mën nga def émission sax boo xamante ne guddi gi la." Boobu turu guddi gi commencé na ñëw. Mais tuddeewu ma ko guddi gi.
Tout à fait.
Boobu c'était du lundi au vendredi. Ma ne ko: "Mais pourquoi pas noctambule? Parce que heure noctambule la." Donc tuddee ko noctambule. Ñu waxtaan ci, mu ne ma: "Pourtant pas, pourquoi pas noctambule?" Moom tam voilà, mu nekk nit koo xamante nit ku baax la te ku serviable la, koo xamante ne aussi Partagé nañu ay moments yu neex ak yu metti. Mu démarré foofu Walf 3. Après Walf 3 bi ñu demee ba voilà jóge Walfadjri, après ñu toog def benn pause, rajo Soppi aussi. Bi rajo bi ubbee Soppi FM aussi, dama ko ne: "Cheikh, kaa ñu liggéey." Parce que man loolu laa gëm, mënuma def lépp.
Non.
Te boo defee lépp sax, ñu bàyyi la ak lépp. Bi rajo Soppi ubbee, man la ñu woo comme animateur, maa ko démarré, maa defar les voix off, defar les jingles, di xool kan ak kan laa mën a récupérer. Di jéem a laa njëkk a woo. Bi nekkoon Walf, mu ne ma laa maa ngi Soxna FM te dama fa am contrat. Ma ne ko ok, ma woo Cheikh Sarr. La moo tax ma taamu di Maxu que lépp lu may def moom laay njëkk a woo. Bi may njëkk a animé ci rajo, moom laa fekk ci studio bi mu toog. Ma ne ko: "Grand, man awma expérience su rajo, musuma wax ci rajo, dama bëgg nga wax ma nu ñuy nuyoowee ci rajo." Mu ne ma utal big ak feuille, mu ut big ak feuille, bind. Mu ne ma: "Bindal: bonsoir chers auditeurs de Jàppo FM, bienvenue sur votre émission nangam nangam nangam." Loolu Maxu moom ma ko defal. Moo tax lépp lu ma am ci média, moom dama ko ciy dugal.
Moom Maxu.
Maxu, parce que daf ma defal loolu quand même. Nit ki doo fàtte démb.
Non.
Amal ay milliards, nekkal star, nekkal koo doon, mais ki la njëkk a teg ci yoon, amuloo droit fàtte ko. Donc Maxu moo tax bi ma ko woowee, mu ne ma dama nekk Soxna FM. Ma ne ko garaawul, kon bàyyi ma xool. Ci laa woo Cheikh Sarr. Parce que Cheikh aussi boobu yàgg nañu liggéey ensemble, xam nga, di def ay affaires yu bëri, seq ay business yu bëri. Ma woo ko ne ko: "Cheikh, kaa ñu liggéey, man damay def 9h ba 14h. Yow da ngay ñëw jël après midi bi, def 18h ba 21h." Ci la ñu Soppi. Bi ñu jógee Soppi aussi, après affaire bi arrêté, voilà, ku nekk nekkaat say business, ma demaat Convergence. Donc Cheikh tey bu demee ba jógee Zik FM dem E-Media, pour man continuité la rek la ko fa yóbbu nag ak na mu jigee des médias. Man ba léegi waxtaanuñ ci. Xaw ma lu ko indi. Nit ñi nag, commentaire yi ñëw na ci côté bu ne. Mais lépp lu mën a am rek mooy ku sa wërsëg jeex ci bërëb.
Tout à fait.
Alaa kulli haal faw nga dem.
C'est vrai.
Nit mënu ci dara. Dem bu rafet wala dem bu ñaaw. Mais dem dina am. Man comme bi may jege Walf rek, dem bi rafetul. Parce que du woon moment boobu ma laa bëggoon jóge Walfadjri, mais li ma fa jëlee neexuma. Ka tax ma jógee fa kooku peut-être, xam nga, après am na ay problème ba jóge fa, mais du woon sama sago quand même ma teel a jóge Walfadjri période boobu, parce que ki ma fa bàyyi daf man toogal ma fii. Bu ma la soxlaa dinaa la jël.
C'est vrai.
Muy Edouard.
Edouard.
Voilà.
D'accord, merci beaucoup Yves. Moom la ñu dalal tey, waxtaan ak moom ci li nga xam ne moom mooy li réew mi laaj. Des fois itam ñu ci duut baaraam di xool itam ñi nga xam ne dañoo bëgg milieu bi. Des fois dañuy jàpp ne rek da ngay xëy xëy rek nekk ci benn rajo, wala nga xëy nekk ci benn site internet, wala xëy rek bëgg mel ni Yves. Encore c'est pas facile. Maanaam affaire yi, c'est du petit à petit. Bu yàggee dina yomb. Alors ñu ñëw ba tey ci milieu showbiz bi, mënuñ ci ñàkk wax ba tey. Coow li xaw na bari ci diggante Wally Ballago Seck ak ki nga xam ne moom mooy Sidi Diop. Ñi naan jàppal Sidi. Ñi naan dañoo bëgg maanaam nan laa ko mën a expliquer dëgg-dëgg pour ñu comprendre. Maanaam néewal doole Sidi, may doole Wally. Coow loolu boo koy dégg en tant que un grand boo xam ne dañ lay bàyyi xel, lan nga ñu ci mën a wax?
Bon, loolu aussi nit ñi parfois dañuy juum. Sidi bi Wally di am doole, bi Wally di am doole, boobu Sidi xewagul. Il faut que si nit ñi parfois ñuy waxante dëgg. Wally bi muy ñëw di imposer boppam ci musique sénégalaise, lépp fii la ba fekk. C'est-à-dire parfois ma dégg ay nit wax li ñuy wax, xamuñu ci dara. Dañuy dégg commentaire wala làmbaatu wax. Wally Seck bi muy ñëw en 2009 di génnee album boobu, kenn xamul Sidi. Boobu mu ngi ci Thiat Seck suma juumul, di ko aaw ci jàkkaarloo yeeg soirée yeeg ngénte yi. Boobu Wally Seck il s'est fait un nom, xeex bàgg fi mu àgg. Wally Seck bi mu nee ba xeex bàgg fi mu àgg, Sidi Diop ñëw jël Wally Seck def ko magam. Fu Wally tëgg mu fekk ko fa, Wally yéegal ko mu way, mu nekk mag ak rakk. Maintenant showbiz mooy dem ba toll foo xamante ne parfois foog jonjante am. Parce que Wally Seck tey dem na même moment boo xamante ne moo Pape Diouf dañ doon jonjante. Waa kër Pape Diouf di wax fii, waa kër Wally Seck di wax fii. Donc loolu suite logique la. Ki fi nekk, tant que mu ngi fi, muy mbër bi, di animateur bi, di waykat bi, daf ci am ñoo xamante ne dañuy bëgg mel ni yow. Te pour ñu mel ni yow, yow la ñuy viser, duñ la bàyyi. Donc tey foofu la showbiz toll. Bu njëkk ba amul woon. Mais après génération bu ñëw ak façon bi ngay demee. Tey Sadio Mané tey dafa ñëw imposer boo xam tey ba kenn waxatul waxu El Hadj Diouf.
Tout à fait.
Tey Wally Seck ñëw na imposer boo xam tey ba bokk ci rang bi. Tey munoo tudd tey les cinq meilleurs chanteurs du Sénégal te Wally Seck du ci bokk. Boo ci boolee ñëpp nag laa wax. Maanaam moom du ci bokk. Ki nga xamante ne tey Yàlla def na mu nekk ci yoon di def liggéeyam. Donc Sidi tey bu ñëwee nekk waykat, am jom, am talent. Il a beaucoup de talent, il faut le reconnaître.
Que dafa bëgg mel ni Wally wala mu raw Wally, mais dañ ko war a tàccu ne ko yow bëgg nga lu baax. Parce que mënoon na ñëw tey nekk benn yambar, toog fi mu toog ne waa man damay topp ci ginnaaw diw, non naa bàyyi, bu ma joxee ma jël, bu ma joxulee ma toog. Non, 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 non. Showbiz la, ku nekk da nga am sa yoon, waaye am na fa bu ñu fa tolloo, fans yi ñooy def concurrence bi, te loolu mënoo ci dara. Concurrence foog mu am ci lépp. Ñu wax la ko nga koy dégg wala ñu koy wax ci suuf. Dafa am ñoom dañ lay concurrencer ci kaw, nga xam ne kii man lay concurrencer, am ñoom ci suuf lañ lay concurrencer, mais bu ñu dajee ak yow dañuy def semblant que dara xewul, fekk fi nga toog rek lañ bëgg a toog. Fi nga toll lañ bëgg toll, fi nga nekk lañ bëgg nekk.
Tout à fait.
Donc loolu mooy showbiz. Ba ci animateurs yi, des fois nga animateur boo xam ne da ngay dajeek nit, mu xool la, da ngay xam ne kii fi nga nekk bëgg na fa nekk wala mu raw la. Mais mun la ko parce que dafa am benn respect ci yow.
Tout à fait.
Maintenant affaire musique nag, affaire animation ba léegi bokkul, kii day way, kii day wax, donc mun na bañ a bokk. Mais lu ci mën a am rek, nañu xam ne Sidy Diop dafa am lu mu bëgg ci musique bi, am fu mu bëgg egg, dafa fekk koo xamante ne Yàlla def na ne sénégalais jox nañ ko bopp, nangul nañ ko, muy Wally. Donc suite logique la, mais ak lu ci mën a am na rafet.
Na rafet.
Na rafet rek.
Mais ñi koy ñaawal dafa mel ni moom mooy ñi nga xam ne dañoo ne ci suuf.
Parce que xamuñu. Parce que xam nga tey boo ñëwee ci milieu boo xam ne du sa milieu, boo ci duggee rek erreur ngay def. Di nga wax loo warul wax. Di nga def loo warul def. Ñun dañ ñoo fekk ñu nekk ci milieu bi ñun. Man gunge naa artiste bu ne Sénégal. Kum ci mën a doon nag ci ñoom, jaru ngay lim. Parfois ma toog plateau sax wax ko, ñu ne ma xanaa yow ñëpp nga jàppale. Parce que artiste bu ñëwee sama plateau rek dafa lu may seedeel ci carrière am. Ne ma ba ma la soxlaa kat toll fii, puus nga ma, jàppale nga ma, waxal nga ma nangam, defal nga ma nangam. Donc tey ñun bi ñuy fekkeewee loolu, am koo xamante ne fee la jóge ca àll ba, nekk woon lii, nekkul domaine am, nekkul milieu am, mu ñëw soobu ci, moo indi lii tey. Moo indi problème yi am ci showbiz tey. Waaye ñun bu ñu toogee suñu biir, ñun xam nañu showbiz mooy lan, mais ñi ci bokkul te dugg ci, ñoo indi jafe-jafe yi, ñoo indi jaxase yi, xam nga, teesante bi ci internet bi, kii wax jox kii, kii wax jox kii. Te loolu artistes yi xam nañ ko de. Mais seen gañ seen dafa nekk loo xam lu leen arrangé la. Moo doo mës a dégg artiste bu woo nit ki na ko bàyyil di ma waxal wala bàyyil di ma defal. Parce que da leen arrangé. Parce que foofu la showbiz toll.
C'est vrai hein, en fait. Seetaan nga interview Ndeye Ndiaye Banaya bi?
Oui.
Am na partie bi mu waxee naan: ma leen di bégal ba pare di loru. Partie boobu man franchement daf ma jooyloo. Alors ban décortique ngay def ci ITV bi?
Waaw, Ndeye Ndiaye dama ko yërëm déjà. Parce que ak lu mën a am rek jigéen la. Te tey ku nekk da nga koy xool rek, bu doon sa sœur, ban réaction ngay am boo gisee sa sœur am lu ko metti, taxaw di wax. Maintenant li ko indi yëpp dafa doon ànd ak nit muy Sidi Diop, def nañu 5 at comme ni nga ko waxee, dund na lu neex, dund na lu naqari. Nit aussi boo demee ba jógee fenn, dund nga fa lu neex, dund nga fa lu naqari. Rajo bi nga nekkoon, dund nga fa lu neex, dund nga fa lu naqari. Tey boo demee ba jógee fa, boo naree wax la nga fa dund lu naqari, fàttaliku ba muy neex la nga fa dund. Boo ko defee rek mën nga bañ a wax erreur, te du lépp la ñuy wax. Gis nga média, site internet bu mu ci mën a doon, am na loo xamante ne yaa ko moomal sa bopp. Am loo xamante ne site bee ko moom. Am loo xamante ne ñi lay déglu ñoo ko moom. Donc da nga koy séparer. Mooy li may wax ni tey su ma ko waxee sama waa kër déjà naka lañ koy gisee? Li may wax ni su ma ko waxee ñi ma bëgg naka lañ koy gisee? Li may wax ni su ma ko waxee ka ma doon liggéeyandool naka la koy gisee? Donc ñetti pàcc yooyu, tant que ràññee woo ko rek, buñ la dékkee micro lu ne ngay wax. Te mën nga wax ba wax loo warul wax. Mais nit bu ñu nekkee ñoom ñaar di liggéey ba liggéey ba am fu mu yem, tàqali ko mun na ama. Parce que tey boo xoolee am na ñu fi njëkkoon nekk ci yenn groupe yi, mais kenn gisatu leen. Ay ñoom Kiné Badiane ñoo nekkoon ci Viviane. Fatou Waré.
La fois passée ñu ngi daje fii ci foire bi.
Fatou Waré Du gis nga. Ay Fatou Waré, ay keneen ak keneen. Tey yeneen fecckat yu bees ñoo juddu. Ay xale yoo xam dañ ñëw indi seen style bopp, di fecc seen fecc bopp. Donc tey tant que comprendre loolu rek, da ngay jàpp ne kii li mu def waru ko woon def. Non, bu ko neexee jógee ci Sidi Diop, dem ci fu ko neex. Parce que loolu moom moo xam lan moo tax mu def ko. Mais li mu wax ba jooy loolu, pour man sénégalais yi nekk ci internet bi lay waxal. Ak ñenn ñi nga xamante ne dañu ànd ak Sidi Diop te bokkuñu ci staffu Sidi Diop. Mooy ñu ko bëgg di ko bëggee di ñëw soirée. Ndeye Ndiaye bàyyi na. Li tax problème bi gën a am mooy dafa dem ci seen Wally Seck. Te ku xam affaire Sidi Wally Seck xam ne ay concurrent lañ ci côté musique.
Tout à fait.
Donc bu ko defee ñenn ñi ànd ak Sidi, loolu da leen di met. Bu doon tey dafa jógee ci Sidi dem ci Pape Diouf, du garaaw.
Y a aucun souci.
Wala mu dem ci Ibro Nadio, du garaaw. Mais ci Wally bi mu dem ak na mu communiquer ci kaw seen Wally, donc ñooñu ñi mer dañuy indi démbam.
Di ko fàttali démbam bi muy am problème mu vidéo beeg mook jëkkëram bi nga xamante ne il paraît dañu divorcé. Loolu xam naa la jooy quand même. Mooy maa ngi leen di bégal ba pare di loru. Mooy man li ma tax a jóg mooy ci leen bégal, mais wane ba nar ci loru nag, mieux vaut ma retiré wu. Te loolu dañ ko xëy comprendre.
Wala sax ne na day bàyyi fecc bi et tout.
Bon, du bàyyi, pour man du bàyyi, parce que nit ki li nga xamante ne moo lay dundal, doo ko bàyyi. Ci tàng-tàng bi di nga mer gis sa bopp, mais après day ñëwaat. Man gëm naa ne Ndeye Ndiaye dina dellu si waat.
D'accord, mais Wally Ballago Seck daf ko may oto. Geste boobu nii noo koy gisee?
Geste bu rafet la, geste bu rafet la. Wally xam nga moom dafa aay. Waaw, Wally dafa aay. Boo déggee ni kuy showbiz dëgg, Wally mooy showbiz te booloo ci wax, dafa aay. Donc tey li mu def nii tey ay wax la. Li mu def nii wax ay wax la. Def na ko ci diggante mook Omaro. Loolu lépp ay wax la. Te du ci boole wax. Da ngaa dégg Wally def benn déclaration boobu ba léegi?
Non, non.
Doo ko dégg. Ay gestam mooy wax. Donc dafa xam la mooy showbiz te da koy dund te du ci boole wax.
D'accord.
Donc geste mu def nii ay wax la. May na Ndeye Ndiaye oto, c'est bien. Ndeye Ndiaye jël na oto may ko papam, c'est bien. Pour man wërsëgam la, Yàlla na ko muurloo.
Amiin.
Oui.
D'accord. Yves, da ngay def politique?
Non, franchement.
Mais noo gisee milieu?
Mais maa ngi koy dund quand même, parce que
Mais noo ko gisee?
Politique Sénégal fi mu toll mooy li showbiz di dund jamono ji. Showbiz bu njëkk ba ak showbiz léegi bokkul. Politique bu njëkk ba ak politique bu léegi bokkul.
Ndax?
Politique bu njëkk ba dafa civilisé woon. Da ngeen doon bokk benn koñ, kii far PS, kii far PDS, kii far AJ, kii far beneen parti. Coow dina bëri, di ngeen waxtaan, jàppante sama candidat, sol t-shirt, kii jaar nii, kii jaar nii, mais guddi da ngeen di bokkaat benn fréquentation, bokkaat benn table, bokkaat benn kër bu ngeen daje di naan ataaya, waxtaan. Politique Sénégal bu njëkk ba loolu la woon. Mais politique gu Sénégal léegi, boo farul fii da ngay far fii, boo ko mënu ma saaga la. Boo farul fii yow baaxoo, man mi far fii maa baax. Mooy comme showbiz léegi. Dañ naan kii ne boo àndul ak Wally baaxoo, boo àndee ak Sidi Diop yaa baax. Kii ne boo àndul ak Sidi Diop baaxoo, boo àndee ak Wally yaa baax. Loolu am Sénégal.
Tout à fait.
Mais ku ko nangu nag, loolu sa affaire la. Man damay wax ni da ngay gëm li nga gëm. Fi nga nekk boo ko gëmee mooy fa lu la fay fekk fekk la. Boo demee ba mënatoo fa nekk, nga jug fa dem ci leneen. Mais politique gu jamono ji dafa salte ni ñu koy defee. Dafa salte. Boo àndul ak politicien tel ñu xas la, saaga la. Boo ànd ak politicien tel baaxoo. Loolu du politique.
D'accord.
Loolu du politique. Nañu xool façon bi ñu koy defee. Te loolu li ko indi yëpp mooy daf ci am ñoo xam ne ñoo dugg ci politique te du seen yëf. Waaw.
Comme milieu bi rek.
Comme milieu bi. Ñoo dugg seen si seen loo xamante ne moomuñu ko, xamuñu ko. Te tant que ñu ngi ci nii lay continuer.
D'accord.
Du defaru.
D'accord. Li ñuy jeexalee mooy témoignage bi ñuy defal ci oustaz Ahmed Ba. Ñaanal ko Yàlla yërëm ko te xaare ko aljanna.
Oustaz Ahmed, man musuñu daje quand même, musuñu gisante, mais mus naa ko séen fii ci Ouest Foire këram, muy génn ci otoom di dem. Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaaree ko aljana. Mu nekkoon koo xamante ne ku faydu bi nawloo woon la, mu amoon ci solo lool nag. Man bi may découvrir Oustaz Ahmed Ba, maa ngi ko découvrir 2STV, émission Yoon Wi. Un soir ma toog Maodo Faye, parce que dama ko daan suivre tous les mardis 21h su ma juumul, mu invité Oustaz Mohamed Ba, ma koy déglu. Ma déglu ko, xool ko benn ñaari émission, ma ne ci borom xam-xam la. Te li muy wax wóor na ko te xam na ko, te du làmbatu buy wax, te du xool téere. Li gën a jafe, du xool feuille, du xool téere, li muy wax mu ngi ci bopp bi. Donc mu nekk koo xamante ne déjà li ñu naan diine ji perte na lu mag a mag, waaye faydu bi aussi perte na lu mag a mag, waa kër Baye Niass aussi perte nañ lu mag a mag, parce que nekkoon na koo xamante ne bu daan wax da nga koy déglu. Te xam-xamam dafa selloon. Donc bu ñu tey xëyee tey ñu ñàkk ku mel ni moom, lu ñuy def rek mooy delluwaat rek ci Yàlla te xam ne moom moo ko gën a soxla, ndax moo ko indi woon te jëlaat na ko. Di ko ñaanal Yàlla xaare ko aljana.
Amiin yaa rabbil aalamiin. Mais mënuñ ñàkk wax itam ci li sang bi def foofee ca Medina Baye. Cheikh Mahi Niass. Liggéey bu am solo bi nga xam ne tàmbali na ko.
Mooy esplanade bi. Loolu lu am solo la. Damay wax ne loolu sax pour man waru woon tardé nii. Xam nga ne estimation yi ñu def ci àdduna bi ci taalibe Baye, ils sont 800 millions de taalibe yi ñu mujjee def. 800 millions de taalibe, c'est-à-dire sur 800 millions de taalibe, chaque taalibe 1000 francs, Medina Baye day mel ni Medina ba ca Màkka.
Wallaay.
Donc pour man waru woon àgg fii tey.
Ki nga xamante ne moo ëpp xaalis ci Afrique, taalibe Baay la. Ci Afrique laa la wax, ki ëpp xaalis ci Afrique, taalibe Baay la. Fès na mu mel na le, taalibe Baay moo ko def. Ay Nigériens yi ñoo ko def. Ñaari Nigérian yu Baay Ñas ñaanaloon, ñu doon am ay jàppante, ñu doon jàppante ci buntu jumaa ji. Ñooñu la Baay Ñas fekk ñuy jàppante, dañ doon jaay foofu. Mun lu ngeen jàppante? Ki ne noonu man maa war a lal fii, ki ne maa war a lal fii. D'après histoire Baye Tuuti Ñas ma déglu, mu leen kaale ma ñaanal leen, dootu leen xëccoo fu ngeen di lal ëllëg. Ñooñ tey ñoo dem ba tey kenn ki nekk un grand commerçant, kenn ki nekk koo xamante ne moom ci mbirum avion lay yëngu, maanaam day def location d'avion. Donc ñaari ñooñu ñoo dem Fès, xool na mu meloon bu njëkk ba, ñu ne leen fu Cheikhu Tidiane di tëdd dafa war rafet. Ndax Cheikhu Tidiane, yonent bi salaay salaam, Cheikhu Tidiane, Baye Niass. Yonent bi salaay salaam, Cheikhu Tidiane, Baye Niass. Donc Baye mooy Cheikhu Tidiane, Cheikhu Tidiane mooy yonent bi salaay salaam. Donc loolu tey boo amee lu mel noonu, pour man fa muy tëdd di fa dalloo dafa war a mel ni panaal.
Tout à fait.
Dafa war a mel ni barrière or ya ca Makka. Parce que sët la. Te maamam moo ko liggéeyal. Donc tey bu ñu nee ba Fès mel noonu, ay taalibe Baay ñoo ko def. Waaye dégg naa ci histoire ñu ne Baay dafa ne woon nañu bàyyi taalibe yi, ku ci nekk def ci sa weccet bi nga am.
Ci sa
Su ko defee bés bu jëriñu di am, ñëpp mën cee jëriñu. Na ko kenn rek bañ a def. Waaye defe naa ne fu mu nekk jamono yi nag jot na nag kenn aussi taxaw volontaire def ko. Tey boo xoolee tey ñi nekk ay taalibe Baay nekk ci àdduna bi tey, li ñu yor ci ay milliards du jeex.
Bari na wallaay.
Nañ dem defar Medina Baye. Nañ dem defar Medina Baye.
D'accord. Nañu dem defar Medina Baye parce que fa laa bokk léegi ah.
Waaw, macha Allah, macha Allah.
Merci beaucoup, mot de la fin.
Kontaan Albourakh di la Di la remercier ci invitation bi.
Merci. Jërëjëf.
Te di la encourager aussi ci liggéey bi. Parce que ñu ngi nekk ci milieu boo xamante ne milieu bu neex la. Milieu bu am ouverture la. Milieu la boo xamante ne tey képp koo xamante ne wax dëgg Yàlla bëgg nga ko, mën nga cee réussir. Ci boo yàkkamtiwul. Wërsëg nag yemul. Mën nga ci nekk 10 ans di daw topp ci benn affaire, nit ñëw def ci un an teg fi loo fi tegul, am fi loo ci amul. Loolu problème wërsëg la. Mais après bu ngeen dajee foo xamante ne expérience mooy wax, soo moytul moom dafay may jafe-jafe. Donc foofu la milieu bi toll. Di la gërëm. Et puis voilà, di wax ne rek waa Sans Limite, Yàlla na fi Yàlla def jàmm. ba lépp loo xamante ne boroom aussi namm na ko ci Sans Limite, Yàlla na ko Yàlla defal te mu fekkee ko te mu jikko moom ak équipe am bi liggéey ak moom yëpp.
Amiin yaa rabbil D'accord, jërëjëf, merci beaucoup DJ Yves, ça a été vraiment un plaisir ñu dalal la fii ci Sans Limite. Fii moom miin nga ko. Yàgg nga fee ñëw itam ndax sa jigéen mi ngi fi di Ngoné Saliou.
Ngoné Saliou waaye.
Ñu koy nuyu bu baax moom itam. Xam naa ne 15 août bi kenn mënu ko am fenn de.
Waaw, dafa daw.
Yàlla baax na. Alors dafa am suñu benn jigéen boo xam ne depuis ci subaak léegi, Assane, bu fekkee mën nga ma may affiche bi. Depuis ci subaak léegi ñi ngi koy seet, di Mama Koundoul. Voilà, dafa réer ay mbokkam depuis ci subaak léegi nag ñi ngi koy seet. Nee nañ sax dafa wan lor ba toll ci 9 weer.
9 weer.
Waaw, te ci subaak Voilà, moom mu réer.
gis naa affiche bi waaye.
Ñi ngi ñaan rek Yàlla suñu borom nit ko ci nu mu gën a gaawee. Ko gis itam mën nga woote ci 77 448 11 15, 77 448 11 15. Dinañu dugal léegi affiche bi. Bu defee itam bu ngeen ko xàmmee rek ngeen woo ay mbokkam ñu mën koo gis, moom Mama Koundoul mi nga xam ne dafa génn këram boobaak léegi ñibbisiwul depuis ci subaak léegi nag. Te xam nga tey taw bi ni mu mel.
Ouais,
C'est un peu dangereux. Voilà, mais bon, Yàlla baax na. Merci DJ, ça a été vraiment un plaisir ñu dalal ko fii ci Sans Limite. Merci aussi à Assane Graphique, gërëm ko, sant ko bu baax a baax.